Am na solo, imaam. Ñaaxar dañ ma fee woowoon téléphone di ma wax ni ma dafa am ay ñag yu fa nekk di jaay seen bopp. Ñu ni nekkoon nañ côté Gandiaye, te ñaare fu ñu jaay seen bopp rek ay baar dafay nekk, ñaare nit dina fa dee. Bu fa nit dee ñu daal di tuxu. Jóge nañ ca nag daal di ñëw fi mu ne nii côté Bayaax gi ak Mbambilor, côté yooyu noonu lañ ne. Xam naa sëñ Fallou dañuy jox benn élément. Ñu diglu leen, bu ñu ñëwee nga wax si li sa xalaat.
Ñun waa Bayax, mag, ndaw, xale, na ñëpp jug. Cagay Bayax mën a génn Bayax. Caga ji nekk Bayax gi yëpp kenn dëkkul Bayax. Démb leen commandé indi ma convocation pour lan? Caga ji ñuy kaas. Te ñun Bayax lan dëkk, yor suñuy doom, juddoo Bayax, màggee Bayax. Xam nga ma la wax, nanu bàyyi nag ñun ñii nii, ñun waa Bayax Isa yow mi ne nanu bàyyi caga ji, nañ fi jógee. Danoo sonn ñun waa Bayax, danoo daay ñëpp ay état.
Mi ngi noonu, imam. Ñii nag Ñii nag nee nañu ay xeetu ñag lañ.
demul mais garaawul.
Ñooy jaay seen bopp. Waaye dëkk kaw yi lañu taamu. Lan moo tax ñëwuñu ci taax yi jaay seen bopp, mais langal ko waa kaw gi ak marché luuma yeeg yooyu naal lañ topp.
Waaw.
Di ko fa def. Léegi ñoom lan moo tax ñu koy def loolu yi ak dëkk kaw yi ñu taamu, ak it lan la leen ci lislaam wax, waaye ñey jënd lan mooy seen àtte?
Man de ak caay-caay dong laa gis ne moo ko waral, parce que jaay sa bopp moom mooy caay-caay gi gën a rëy ci caay-caay yi.
Jaay sa bopp.
Waaw, nga taamuwaat ci dem ne da nga koo bëgg a defee ci ay nit yoo xam ne amaan na.
Xamewuñ leen
jàpp ne yeewooguñu. Yeewooguñ mën a ràññee fu ñuy def seen alal.
Ak waxaale beeg prix yu baax yeeg yooyu.
Waxaale beeg prix yeeg yooyu par rapport ak Ndakaaru.
Ndakaaru yeewu na.
Moo tax ñu tàmm ko. Moo tax man loolu dama ciy interpeller état bi. Waaw.
Ñoom yàgg nañ fi de.
Nañu leen ramasser.
Yàgg nañ fi de.
Même buñ doon ay Sénégalais sax dañ leen fay war a jëlee.
Dëkk kaw yëpp la am léegi.
Waaw, mais du yoon. Même Kédougou ña nga fa fees dell, dégg naa.
Voilà.
Surtout fa ñuy utee or ba. Jaay sa bopp gaa ngi mel ni tulleeg màlle. Loolu ab état waru koo seetaan. Balaa may ñëw ci aspect diine bi, maanaam ci wàllu économie réew mi. Benn li muy dugal ci ay feebar. Waaw, gis nga feebar yu bëri yooyu. Sida rek. Du yem ci sida ak yeneen xeeti feebar yi sëy yoo xam ne sëy yu bokkul moo ko ko teg. Sëy góor gi, sëy kii tey, sëy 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 fukki góor yoo xam ne kenn xamul te ku ci nekk xamoo infection bu mu àndal. Fa feebar yooyu yëpp ñoom ñu di ko dajale di ko tas ci penc mi. C'est-à-dire loolu ci wàllu sécurité état bi daf ci waroon taxaw ba lu mel noonu warula am. Lan moo tax nga gis yenn réew yi xaw a kàccoor sax, kuy jaay sa bopp dañ lay identifier, jox la carnet de santé, di toppatoo sa wér-gu-yaram, parce que xam ne ne da ngay am ay feebar yooyu àndal yow miy jaay sa bopp. Léegi nag nan nañ mën a amee laxisme boo xam ne kiy jaay boppam day dem fee saam foo xam ne kenn du ko contrôler? Ñu taamu dëkk kaw yi nga xam ne contrôle ba du demee noonu, heure bu la neex génn, heure bu la neex doo, daanaka doo gis policier, doo gis gendarme, sa yoon ci hôpital yu mel noonu. Ab état waru koo seetaan. Te man dama jàpp ne yii di dox ba ñun ñu mën cee jot, mënul réer réer ba suñu autorités yi mënul cee ñàkk jot. Sëñ bi, ñoom dañuy informé wu suba ngoon, guddeeg bëccëg. Te ñi ngi am fépp ñoo xam ne dañ leen di rondal nit ñi. Waruñu mën a seetaan lu mel nii di xew ci ab dëkk ba waa dëkk ba jóg di ñaxtu ñu ñun dañoo maar, dañoo sonn, suñu góor ñi mënatuñoo jot ci ñoom, ab dërëm mënatuñ koo am ci ñoom, parce que dañuy dem ci jigéen ñiy jaay seen Mën naa nekk ñu ngi leen di tuumaal, d'accord naa.
Waa ñii est-ce que tuumaaluñu seen jëkkër yi? Ndax de ndax man sa jë bu ngeen jigéen bu dee bu fekk ay góor nekk nañ ci ñu mën a wax, waaye góor yaa ngi ne xan xan ni rek seen jabar yee génn takki sagar.
Génn di wax. Waaw, moom tuumaal nañ leen. Léegi nag ndax tuuma ji dëgg la am déet, xëy na loolu la ñuy régler.
Mais góor ñi dañoo war a génn ñaxtu, góor ñi dañoo war a génn ñaxtu lool ni leen ñii nañ fi jóge.
Ah déet, bu dee góor ñee koy def duñ ko ñaxtu di. Léegi kay jigéen ñi am jëkkër te jàpp na xëy na ñoom seeni góor a fay dem, ñoo koy ñaxtu.
Waaw, ñoom mën nañoo dem ba am si feebar bi.
Voilà, ñoo war a ñaxtu nag. Loolu mooy Léegi nag góor yu wayet yi ak yu ñàkk solo ak yu amul benn responsabilité, xamuñu seen bopp, xëy na ñooy dem bàyyi say soxna, dem di seeti ay jigéen yi ñàkk yoo xam ne ña nga jógee fu kenn xamul.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, mën nañoo am si feebar bi.
ñëw fii di jaay seen bopp te mën laa wàll feebar bu nekk.
Yéen ñëpp ñëpp ko bokk.
Na ci état jóg wax ci. Ñaareel bi ci des, lii day daaneel ab économie, dafay tax liggéey du fa yomb. Parce que ki mos jaay boppam di am xaalis dootul liggéey.
Dafay influencer beneen jigéen bu ko gis muy am xaalis di jaay boppam, day defe ni lii yoon la, moom it mu dem di jaay boppam.
Waa nga dëgg de.
Su ko defee liggéey du fa amati. Ñëpp jàpp ne dem di toroxal sa bopp ak di sacrifier sa bopp, di jaay sa bopp, nga wàll ko waa réew moo xam ne xamuñu woon lu dul liggéey. Ministre de l'intérieur ne identifier ñii te wax ci ak ñoom.
Waaw, ndax man ki ma doon wax si dëkk kaw yi nee na ma da nga gis ko xam ne dafa yar xar mu rafet, daral gi ñëw mu dem jaay xar mi. Ngay xaar ngoon mu ñëw indaale sëri ci indaale ay ceeb ak ay diw, mu jàdd fa.
Gis nga.
Si faayee ko jigéen ñooñu daal di ñëwaat toog, nga wax ko mu ne ah marché ba ne nangam sama xar ma dama ko wanteer. Sëri bu baax sax du ko indaale.
Te foofa nag boo fa demee fekk fa sàngara.
Waaw.
Fekk fa yamba, fekk fa dorog, fekk fa jaaykat, fépp foo gis jigéen ñi di Jaayee seen bopp, sàngara nga fa, yamba nga fa.
ñu jaay seen bopp.
Benn lañu, ñoo bokk benn paquet yi, du ñu taxalikoo mukk ci àddina. Léegi nag jigéen
Mais ñoom it est-ce que amul jigéen ñi jaay seen bopp est-ce que amul lu ñuy def si keesu gouvernement bi?
Waaw, am na.
Ndax mën naa am tey ji
Parce que ki yor carnet de santé.
Non, fee sax laa dëkk kaw yi, comme ça dëkk kaw yi boo demee bu leen fa police fekkee mën nañoo yëkkati dara joxe.
Neexal leen.
Kees gi, keesu gouvernement bi wala.
En tout cas police bu ko ci nangu de yaa ngi def lu bon. Ndax nag kiy jaay boppam waroon nangu moom mu jaay aw yàppam médd di ko lekk, nga di ko lekk yow.
Non, dañuy fay rek pour bañ ñu jëlee leen fa.
Mais nga seexlu alal jooju, Assane.
Jëlee leen.
Assane, am na alal joo xam ne ku ko seex nañ leen fa jëlee.
Ak ñi leen di luyee.
Benn ñu delloo leen seeni dëkk.
Ñi leen di luyee fi ñu ne.
Waaw, même ñi leen di luyee bokk nañ ci bàkkaar bi.
Nga appartement yu baax la ñu luyee bu ñëwee.
Képp ku luyee jigéen guy jaay boppam, muy jaay boppam, bàkkaar bu mu def am nga ci te bànneexu woo.
Yow mi ko luyee kër gi rek.
Bàkkaar bu mu fa sëy, am nga ci bàkkaaru njaaloo te yow sëyoo.
Ah, loolu imaam day na.
Xanaa nga ñàkk a xam lu mu fay def, waaye bis boo xamee ne day jaay boppam, boo ko génnewul, kum njaalool am nga ci bàkkaar bi yow.
Waaye xaalis ba moom baax na moom.
Xaalis bi moom déedéet, baaxul di. Non seulement am nga problème ci xaalis bi ngay lekk, am nga problème ci bokk gi ngay bokk ak ñoom seen bàkkaaru njaaloo yow, ndax yaa leen dimbali.
Yombalal fu ñuy
ba ñu mën a njaaloo. Ñu pare fayaat la xaalis, loolu du xaalis bu lew, loolu métier mu xaram la. Waaw, su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Ah, kon de mi ngi noonu, ñiy jaay seen bopp munta ñàkk nañ ñëw si capital bi.
Déedéet.
Te bañ a yàq waa kaw gi.
Buñ fi ñëw, bu kenn jaay boppam.
Na bañ yàq waa kaw gi.
Déedéet, kaw gi ñooy ñëw Dakaaru, ñoom nañ fi jógee, nañ dellu seen dëkk, wala ñu def arrêté boo xam ne def la Mamadou Dia defoon. Gurgur ñi doon jaay seen bopp ñëpp maye leen.
May leen ñan?
Mamadou Dia defoon na ko.
Ñu muy maye?
Caga ji mu daan fekk fi, bon, baal leen ma baatu.
Ñu jaay seen bopp daan nekk fi.
Ñi daan jaay seen bopp, mu ramassé leen, tëj leen ci barab, maye leen ay jëkkër. Wallaay.
Duñ tasaat.
Ñoom ñëpp ne ku bëgg jabar ñëwal jël, mais jaay sa bopp moom du fi am. Ku mu doy nga ñëw mu boole laa kenn, da ngaa bëgg sëy rek, nga ne waaw, jëkkër rek, kaay, loo bëgg jabar mën ngeen a ànd tànnal, ngeen tànn mu maye ñëpp. Gis naa ñun ci maye ñoo xam ne am nañu ay doom ba seeni sët tey ñi ngi dund.
Allahu akbar.
Wax ne yaayam bokkoon na ci ñi Mamadou Dia maye woon.
Ah, loolu de farata la moom.
Waaw, loolu moo gën.
Kon est-ce que président Bassirou Diomaye du ko def?
En tout cas na ko
Bu dee ay Sénégalais ñëpp Sénégalais lañ.
Nañu recensé ñiy jaay seen bopp.
Te dëkk Sénégal.
Te dëkk Sénégal, ku dëkkul Sénégal ñu génne la ci bitti. Amul sax maslaa, bul xaar. Nañ leen sol ci avion. Foo dëkk Bénin ñu sànni, foo dëkk Gabon ñu sànni.
Ba gars yi duñ si mer.
Gambie ñu sànni.
Sama classe gi.
Non.
Duñ mer, duñ mer si jëlee leen.
nañ wuti jabar. C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne dañu war a wuti jabar, Assane. Responsable dëgg day takk soxna, yoru kër, amul njaboot, di leen dundal, nekk responsable. Waaye liggéey ba wàcc, waaye di bu bëgg dee jàdd ci mbaar yi, ànd ak jigéen gu la lewul, feebar yi topp la ca, doo samp kër, doo yor lu daje ci say loxo. Loolu musiba la.
Musiba la de.
Loolu day daaneel ab société.
Nday ndeysaan.
Nañ takki soxna te téye seen tuba yi, loolu moo gën sa dëgg-dëgg.
Mi ngi noonu, imaam Ababacar Sylla nee na doo yorub xaalis teyit doo mën a samp dara, teyit mën nga saa jële feebar, waaye ay dumaa ngi lay xaar.
Bu wér. Waaw.
Kon loolu du jàmm de, imaam.
Déet.
Kon jàmm amu ci.
Jàmm newu ci fii, jàmm newu ci fa, te sax fii tane de. Àddina sax moom tuuti tolof tolof rek nga ciy am. Mais yow mal xiyaam, yooyu duma yàlla nañu ump.
Yal nañu ump yooyee duma.